Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Baabun li ab bunt la fil iddati ci idda, wan nafaqati akub dund, wal istibra'i akuk laablu. Xidda mooy diir bi nga xam ne bu jigéen ji tàggoog jëkkëram, moo xam yoon moo tas sëy ba, wala jëkkër jaa ko fase, wala jëkkër jaa faatu, diir ba nga xam ne moom la war a toog bañ mën a wóorlu ne kee mu tàggool ëmbe wu ca. Loolu diir boobu moo tudd idda. Ndax am nag du tee sax bu nu wóoree ni ëmbe wu ca itam dañu ko digal rek saa yu waree iddaw rek daal di iddawu. Niki bu doonee gone ba du mën a am doom, wala mu magee ba naagoo ëmb itam du ca dara, dañu ko digal rek fu war a iddawoo rek na iddawu. Bu fekkoon ni tubaab yi am nañ ay jumtukaay yuñ mën a seete ca ba ne moom mii kat kee mu tàggool ëmb ca itam te nu wóor na ni du tax ñu sukkandikoo loola, ndega war naa iddawu ci yoon rek na iddawu. Lim tuddi ab dund nag day bëgg a wax fa nga xam ne fa lay war a joxe dund ak fa nga xam ne waree su ko faa joxe. Ni ki ko ñu fase ndax des na ko jox dund wala déet, ak ku jëkkëram faatu nu muy dunde, fu muy jële ab dund ak yu demee noonu, muy an nafaxatu dund ba. Al istibraa'u laablu nag la ci gën a yaatu ca bu muy taalif téere bi mooy booba xeetu jaam dafa amoon. Soo amee jaam bu jigéen nag am gu yees, wër laa jekki-jekki joteeg moom, war nga koo wóorlu laablu ko ba mu wóor ne andaaliwul ci yow ab ëmb. Waaye nag bokk na ci xeeti laablu yi nga xam ne ba tey mi ngi fi te du fi jóg mukk, mooy jigéen buñ joteeg moom jote gu aay, moo xam day joteeg njaaloo, moo xam day joteeg jaawale, warees na ko laablu ba xam jote googee ëmb na ca wala ëmb ca. Nga xam ne bu fekkee amoon na jëkkër, bu jëkkëram joteeg moom te laabluwuñ ko ba xam ëmb na wala ëmbutam déet. Bu fekkee amutoon jëkkër bu ko kenn takk te teeyluwuñ ko, maanaam te teeylu wuñu ko ba xam ne moom ëmbewut ca jote googee. Léegi na ndegam moom amatul teqale gor ak jaam, ñëpp ay gor lañu, man nga ne kon képp koo xam ne xeetu njaaloo googu dal na ko wala jaawale ci xeeti jigéen ju mën di doon, day toog diir bu toll ne diirub idda rek moom lay toog, ñu mën caa xame ba xam ëmb na ca jote googee wala ëmbewu ca. Wa iddatul xorrati xidday gor su jigéen al mutallaqati kadi kuñ fase talaafatu xuroo in ñetti laab la. Kaanat moo xam nekk na muslimatan di jullit bu jigéen aw kitaabiyatan wala muy ko jug téere. Wal amati idday jébbeer wa man ak nga xam ne fiiha nekk na ci moom baqiyatu rëqi ndesiiti njaam xar aani yaari laab la. Kaana moo xam nekk na azaw ji jëkkër ja fii jamihin na ci boole seen xorran di gor aw xabdan wala mu di ab jaam. Ba muy taalif téere bi booba gor dafa am, jébbeer muy jaam bu jigéen am, moo tax mu teqal leen mu ne nag fekkee ni kooku day gor su jigéen jëkkëram fase ko, kon bu dee koy gis deret yetti laab la war a am door a mën a wutiwaat jëkkër. Moo xam nag day julit, moo xam day daa nekk diine yahood mbaa diine nasaraan. Bu fekkee nag moom day jébbeer, moom kiñ fase day jaam bu jigéen, mën naa muy jaam bu jigéen bu sotti, mën naa mu laal ci njaam ki ñu goreel lennam bàyyi lennam. Kooku bu fekkee dina gis deret iddaam yaari laab lay doon, maanaam buñ ko fasee fekk daa am jëkkër, jëkkër ja fase ko, yaari laab lay doon. Bu amee yaari laab rek daal di mën a sëywaat. Moo xam gor su jigéen saa, moo xam jébéer baa, duñu seet ba xam jëkkëram ja ko yoroon ba fase ko gor la wala jaam la, moom jigéen ci bopp la ñuy seet rek moom. Bu dee gor ñu waxal ko yetti laab ndegam dana gis deret, bu dee jébéer ñu waxal ko yaari laab. Waaye léegi nag amatul teqale, ñëpp rek gor lañu. Képp ku ñu fase daal te fekk ngay gis deret moom ay laab ngay wàññi ba am yetti laab rek daal di mën a wutiwaat jëkkër.
Wal aqraaw aqraaw xiye ñoom al athaaru ñooy laab ya allati ya nga xam ne bay na damay ni nekk nañ diggante yaari deret ya. Bis borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in, yetti quruu yooyu baatub al qaru daañ jàng xarawu daañ jàng xuru yépp benn la, dana firi laab di firi mbërëg. Su ko defee nag ci yoonu Maalik moom dañ koy firi ay laab, nga xam ne kon jigéen ji ay laab lay wàññi. Suñ ko fasee te fekk mu toll ci laab day wàññi googa laab muy genn. Su gisaatee deret ba laab muy yaari laab, su gisaatee deret nag ba laab mu daal nekk yetti laab. Waaye nag laab googeen wax ne mooy laab gu ñetteel ga kat, bu tolloo ca laab ga di su ko mayee fa saasa, dañuy bàyyi ba deret topp ca, bu ci deret toppee la ñuy xam ne laabu ñetteel ga mat na. Bu ñu fasee jigéen ja ci jamono yi gis deret nag moom day bàyyi ba deret jooja jeex, laab ga ca sës ca lay tàmbalee wàññee, nga xam ne kon moom dana dem ba gis dereti ñeenteelam ñu door koo saña maye. Nu leeral foofu ne bañuñu ñu maye jigéen ci jamono yam gisee deret, déedéet, dañuy bañ kay ku fase jigéen ca ba mu gisee deret, waaye bañuñu ku maye jigéen ca ba mu gisee deret. Fa in kaanat dem nekk na mimman di jigéen joo xam ne lam taxid matuta mbërëg, aw mimman wala muy jigéen joo xam ne xat ya isat naago na minal maxiidi ci mbërëg, fa salaasat ashhurin kon yetti weer lay doon fil xurrati ci gor wala amati ak jëbeer. Bu fekkee kañu fase daa ndawe ba du gis deret mbaa mu magee ba du ko gisati, kon iddaam yetti weer lay doon, moo xam nag day gor moo xam day jébéer. Ba tey nu leeral foofu ne bis bañ ko fasee dañuy seet waxtu wa, buñ ko fasee ci njëkk fenku fajar moom dana wàññiwaale bis booba, maanaam daal bi jant bi sooyee jëm ci ñu noddu salaatu, bu fekkee diggante boobu lañu ko fasee kon dana wàññi bëccëg bi nga xam ne ci la jëm tàmbalee ci ñetti weer ya. Waaye nag gannaaw bu fajar fenkee la ca dale ba jant ba so, bu ñu ko fa fasee moom jigéen ja, bis booba du ko wàññiwaale ca ñetti weer ya, bis ba ca toppaat ca lay tàmbalee wàññi ñetti weer ya. Wa iddatul xurrati idday gor su jigéen sa al mustaxaadati say aji amee deret jàngoro awil amati wala jébbeer ba fi talaax ca pase ma sanatun at lay doon. Kañu fase moo xam day gor moo xam day jébbeer, bu fekkee day gis deret yi jàngoro te du ko mën a xàmmeek deret dëgg-dëgg, kooku faaw dana toog diiru at door a mën a wutiwaat jëkkër, ndax dañ koy toogloo juróom-ñeenti weer mu di ak laablu, bu juróom-ñeenti weer ya matee ñu tegloo ko ca ñetti weer, kon mu daal nekk at. Te bu fekkoon ne mën naa xàmmee dereti jàngoro ja ak deret ju wér ja nekkul jàngoro, kon moom bu gisee deret ju wér ja danañ ci xamee ne moom mi ëmbut, mu daal di mën a wuti jëkkër. Waaye nag mëntu xàmmee nag yaari deret yi moom na toog diiru at. Ba tey koo xam ne daa gisul deret te la ko too gis kat xamu ko, amul benn sabab buñ ne moo tee mu gis deret, mbaa boog la tee mu gis ko mooy tawat ji ko dal ci yaramam, kooku ba tey at bi benn la, na toog at mu mat sëkk door a wuti jëkkër. Nga seetlu ne daa tudde at ma lépp idda, waaye déedéet, juróom-yenti weer ya ak laablu lay doon, yetti weer yañ cay teg nag ba mat at mooy doon idda ja dëgg-dëgg. Te kat bu toogee loolu ba noppi itam yëg ci biiram luy nuru ne ab ëmb la, xaw a sikki sàkk ne ëmb naa ëmbut, dañ ko wax ne ko toogal rek ba kere ngay xam ne yow mii ëmb nekkul ci yow. Loolu na mën naa yàgg ba mat ñeenti at ci jenn wax ji mbaa juróomi at, ndax gën jaa yàgg yi ëmb moom juróomi at mooy wax ji gën a sori, am nañu wax itam ñeenti at. Kon jàppal ne jigéen ji nga xam ne doon na iddawu am lu mu yëg ci biiram loo xam ne xamul ba xam doom la am du doom, amu ci lu ko wóor, kooku moom day toog rek ba kere muy toog ñeenti at mbaa juróom, loolu mooy gën jaa yàgg ëmb moom, xam ne am mënu ko am te judduwut.
Wa iddatul xaamili idday aji ëmb fii wafaatin ci ak faatu aw talaaxin wala pase wadduhu xamliha moo di mucc ëmbam ba, moo xam ëmb ba mat na moo xam ëmb ba matut.
Kaaran moo xam nekk na xorootan di gor aw amatan wala muy jëbeer aw kitaabiyat wala muy ko jug téere.
Idday ku ëmb moom moo di rek juddug ëmb ba mu ëmboon, su juddoo rek iddaam jeex na, moo xam dañu ko fase, moo xam jëkkëram dafa faatu, moo xam day gor, moo xam day jébéer, moo xam day jullit, moo xam daa bokk ci diine yahud mbaa nasaraan. Waaye nag bu fekkee ne ëmb ba di su ko bàyyeele góor ga ko ëmbal ni ki njaaloo moom dañuy bàyyi ba la mu ëmboon juddu mu tegaat ca yetti laab, bu ca tegaat ca yetti laab nag idda ja door a jeex. Te wax ji gën a wóor mooy duñu wàññi am nga doom mu di ak laab, dañuy bàyyi ba mu am doom ba noppi tegaat ca yeneen yetti laab.
Ne wasin wa muy genn laab, waaye wax ji gën a wóor mooy deesu ko wàññiwaale, day toogaat ba amaat yeneen yetti laab yu bokkut ak wasin wa, ndegam doom ja du doomi yoon. Wal mutallaxatu kañu fase allati ka nga xam ne lam yadxul jëkkër wéerutoon bi ak moom laa xiddata déet idda alayha di ko wax. Jigéen buñ ko fasee te jëkkëram ja jotiwut ak moom dara ak may rek moo doxoon seen diggante, kon jigéen jooju idda wóoru ko, dañ ko mayewaat fi saasa. Ba tey bu neexee ko takkoon mu wëlbati ko takkaat ko ndegam lam ko fase matul ñett. Kon jàppal ne kuñ fase te moo kañ ko mayoon jotiwuñu woon dara lu may buum nga rek fa jaaroon waaye jotiwuñu dara, kon bu ko fasee rek fi saasa mën naa daal di wuti waa jëkkër. Waaye nag kuñ mayeen jëkkër far jëkkër ji faatu du ko tee iddawu faatu moom, loolu aju woon naa teqale foofu. Wa iddatul xurrati xidday gor su jigéen minal wafaati cig faatu arbaxatu ashhurin yenti weer la wa ashhurin ak fukki fan. Kaaran moo xam nekk na saxiratan di gone aw kabiratan wala muy mag, daxala moo xam wéetoon na biha ak moom aw lam yadxul wala wéetoon ak moom. Kaaran moo xam nekkoon na muslimatan di jullit bu jigéen aw kitaabiyat wala muy ko jóg téere. Nee na bu fekkee ne jamono wi taalife la jigéen ñi nekk ñaar gor ak jébéer, kon nee na bu dee gor moom jëkkëram faatu iddaam dana war a mat yenti weer ak fukki fan. Duñ seet nag ba xam moom jigéen jooju gone la wala mag la, moo xam jëkkër ji wéet na ak moom, moo xam wéet ak moom, moo xam jullit la, moo xam daa nekk diine yahuud mbaa nasaraan, lu ñu ci mën doon daal ne comme gor la rek moom dana war a iddawu diirub ñeenti weer ak fukki fan.
Su amee ñeenti weer ak fukki fan nag te nga xam ne gis na deret ci biir ñeenti weer ak fukki fan, kon mën naa daal di wuti jëkkër. Bu fekkee ne it daa toll woon ci nàmpal, nàmpal gaa tax gisul deret, ba tey mën naa daal di wuti jëkkër. Bu fekkee ne itam moom day am ñeenti weer ak fukki fan waxtu gis deretam door a ñëw, niki moom dafa aada woon juróomi weer yu ne lay gis deret, te naka mu ci deret balaab ca jëkkëram faatu, kon xam nga bala koo gisaat am juróomi weer, te kon dana weesu yeenti weer ak fukki fan waxtu gis deretam door a ñëw. Ku mel ne kooku ba tey bu yeenti weer yaa fukki fan matee rek mënees na ko daal di mayewaat. Yooyu yëpp daal moom gis nga ne jër bi wax bu jeexee rek mënees na ko daal di mayewaat. Waaye nag bu fekkee day koo xam ne gisul deret ci diirub yeenti weer yaa fukki fan, te it la tee mu gis ko mooy jàngoro ju nekk ci yaramam, mbaa daa mënta xàmmee dereti jàngoro ak judul joj jàngoro, ne moom mi ngi gis deret waaye mën leen a xàmmee, mbaa boog ñàkkam ñàkk a gis deret daal moom xamuñu dara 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 lu ko sabab. Yooyu moom ñoo bokk, balaa mën a wutiwaat jëkkër rek faaw nañ bàyyi ba mu gis deret, mbaa bu fekkee gisul deret mu am juróom-ñeenti weer, ndax bu amee juróom-ñeenti weer moom bu ëmb nekkee ci moom dana war a feeñ. Su amee juróom-ñeenti weer nag kon te Gisul deret waaye yëgul ci biiram dara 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 lu muy nattable naa ëmb laam du ëmb, kon mën naa wutiwaat jëkkër. Waaye kat su fekkee am na 9 weer waaye am na lu mu ñaaw njort ci biiram ne ab ëmb la, kon lañ la waxoon rek day toog gën jaa yàggi ëmb, te gën jaa yàggi ëmb mooy 5 at mbaa 4 at. Ndegam mi ngi wóorul di ko boppam rek moom ci ëmb moom na toog ba àgg ci 4 at mbaa juróom, juróom yi sax moo gën a wóor ndax moo gën a sori. Bu dee nag jigéen ja jëkkëram faatu dafa ndawe ba du gis deret, mbaa mu mage ba du gis deret, mbaa sax Yàlla def na jëkkëram jot te wéet ak moom ak may rek moo fi doxoon, jëkkër ja faatu mu daal di war a iddawu. Ñii moom ku mu ci mën doon rek bu 4 weer yaak 10 fan matee mën naa daal di sëyiwaat, amul dara dara luñ cay néggandiku.
Wa fil amat nekk na ci jébbeer wa man ak nga xam ne fiihaa nekk na ci moom baqiyatu riqi ndesiiti njaam shahraani yaari weer wa xam su layaalin ak juróomi guddi. Nee na nag bu fekkee ne ka jëkkëram faatu day jaam bu sotti, mooy jaam bu jigéen bu sotti mbaa mu laal ci njaam, kon day am yaari weer ak juróomi fan, muy xaajub la nga waxaloon gorsa. Maalam tartab li fekk sikki sàkkawut alkabiratu mag ma daatul xaydi may borom bërëg bit axirihi ci yeexeem nga an waqati wali si waxtoom, fa taqxudu kon dana jekki xataa das ba dem arribatu sikki sàkk ga.
Jamono jam doon taalife nga xam ne dañ doon teqale gor ak jaam, kon jaam bu jigéen bu jëkkëram faatoo iddaam mooy xaajub la gor daan toog, te loolu mooy 2 weer ak 5 fan. Waaye moom it da ngay wax ne bu fekkee ne daal jëkkëram ja faatu jotewut ak moom dara, daa faatu rek mu war a iddawu, mbaa boog moom dafa ndawe mbaa mu mage ba du gis deret, kon mbaa boog far na gis deret ci diirub 2 weer yeeg 5 fan, mbaa la tee mu gis ca deret mooy nàmpal. Yooyu yëpp kon daal na mën a wutiwaat jëkkër ci bi mu amee 2 weer ak 5 fan. Waaye nag bu fekkee ne moom jëkkëram wéetoon naag moom te it dana gis deret te gisul deret ci diiru 2 weer yeeg 5 fan, kon kooku na xaar ba am 3 weer muy gën a wóor, na dem ba mat 3 weer moo gën a wóor. Te it bu amee 3 weer ya te wóoloo di ko ci boppam ëmb, te aajowoo mu toog 9 weer mu di ak laablu. Bu toogee 9 weer nag te wóor ko ne moom mi dara ëmb nekkul ci moom, kon mën naa wutiwaat jëkkër. Bu 9 weer ya matee it te wóoloo di ko ci boppam ëmb, daal di war a xaar gën jaa yàggi ëmb te moo di 5 at. Lee mu wax nag tàmbalee ko ci maalam tartab alkabiratu daatul xayd bi taxirihi, moom gor su jigéen si ak jébéer bi ñoo ko bokkule. Koo ci xam ne jeexal nga sa diirub idda, te bu dee gor su jigéen si mooy 4 weer ya ak 10 fan, bu dee jébéer bi mooy 2 weer ya ak 5 fan. Koo ci xam ne jeexal nga diir boobu waaye gisoo ci deret te waxtu wa nga war a gisee deret daa ak seegut, kon doo daal di wuti jëkkër fa saasa, dangay xaar rek ba ameetoo genn wóoloo di ko ci sa bopp. Loolu nag ma ngay amee ci nga toog ba yàgg nga gis deret mbaa nga dem ba am 9 weer. Soo gisee deret moom dana la wóor ne yow mi ëmboo. Soo amee 9 weer itam bu ëmb nekkee ci yow war naa feeñ. Waaye nag nu fàttalee ne bu amee 9 weer ya yëg ci biiram nag loo xam daa jàpp ne ab ëmb la, maanaam daal ragal na ne ab ëmb la, kon kat nañ ko waxe woon faaw mu toog gën jaa yàggi diirub ëmb te mooy 5 at. Ñu bañ a fàtte ne saa yu jigéen ji ñaawee njort ci ne moom mii ab ëmb nekk ci biiram, li fekk mu ci am lu ko wóor rek moom Du sañ a wutiwaat jëkkër. Xanaa mu dem a dem ba toog diirub gën jaa yàggi ëmb te mooy 5 at. Su boobaa nag moom ñu xam ne loola du ëmb, ndax gën jaa yàggi diiru ëmb moom mënta weesu 5 at gën ngaa sori.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.